Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV.
Di am mbégte ak contentement tamit di jël sunu nuyoo di ko teg ci kilifa jotaay bi, muy sëñ Abdourahmane Mbacke, di sunu baay, di sunu nijaay, di sunu kilifa, di nit koo xamante ni lépp lu nit war a yilif ci nit, yilif na ko ci ñun. Kon ñu ngi koy sant, sant koo xamante ni am na tàmbalikaay waaye nag amul yemukaay. Te buñ ko santee, képp koo xamante ni xam nga ñu, doo laaj lan moo tax ñu sant ko. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay ñaanal Yàlla mi nga xamante ni moom rek moo amul kumpa, Yàlla yàggal la fi lool te mu ànd ak wér.
Amiin yaa rabbi.
Ndax fi ñu féete umpul kenn koo xamante ni suñu nit la, waaye umpul tamit suñu waajur, suñu ñaari waajur yëpp, muy sama yaay, umpul tamit sama baay. Te jàpp naa ne fu ñu ma waroon féete rek, féete nga ma fa. Kon Yàlla lañ lay bàyyee, ndax Yàlla rek moo am fay, Yàlla fayal ñu la. Te bëgg naa képp ku fi teew di sama nit nga ñaanalal ma ko, suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Noonu la ñu nuyoo it képp koo xamante ni teew nga ci màggal gi wala nga amoon yéenay teew, ndax Mbàkke Bari neexul ñëw, ndax du dëkk bu jege. Même bu jegee it, jafe-jafe yi ak xat-xat yi bëri na bëri goo xamante ni képp ku dagg taam tuuti ñëw, kooku amuñ fayam, Yàlla lañ koy bàyyee mu fayal ñu la. Kon ñi fi teew du ma dugg ci lim, ndax su ma limee dinaa juum, ndax démb ci heure bi sëñ Aboum sëñ Fàllu muy xalifa Cheikh Mamadou Fadal mi ngi fi, Alaaji Seexuna Mbàkkeem sëñ Fàllu mi nga xamante ni mooy sama buntu ci kër sëñ Touba, di sama buntu ci kër sëñ Fàllu mi ngi fi. Kon jàpp naa ne bi ñu wootee ñëpp wuy si nañ. Di gërëm tamit suñu conférencier yi nga xamante ni ñoom lañ joxoon thème bi ñu di ko traité, ndax ni ko sëñ Mbàkke si la waxee léegi rek, thème bi biñ ko defee ñu bëri woon ñu ne dañuy gaarawaale, waaye ku moom xar bi nga bàyyi buum te Sénégal dafa naqaree wax. Kon ñi doon waxtaan ci thème bi yëpp, sant nañ leen, gërëm nañ leen, ndax li séntu woon ci ñoom pour ñu war koo def, def nañ ci lu kawe suñu njort, def nañ ci lu kawe suñu njort. Te jàpp naa ne képp ko fi teew it, boo dégloo waxtaan wi di nga yóbbaale bu baax a baax a baax a baax a baax. Noonu la ñu nuyoo it soxna Oumy Mbacke mu Cheikh Mouhamadou Fadal, moom matuñ ci moom seere, ñi xam suñu diggante ak moom ñëpp xam nañ bi Yàlla dogalee ñu yëngu ci wàllu politique, élection musul jot te demuñ Madina Touré mu dogal ñu, ndax ku jege sëñ Fallou la, te lépp lu ndog ci sëñ Fallou ñun dinañ ci teg bët. Kon Yàlla lañ koy bàyyee ak waajuram wa Cheikh Mamadou Fadal mu fayal ñu ko. Sa tànk yi rëy na ci ñun lool, bu la neexoon nga toog rek ñaanal ñu, te boobaa loolu dinañu doy sëkk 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 sëkk, waaye nag nga yëkkati sol say dàll ñëw fekk ñu fii, loolu leneen lay def ci ñun. Kon ñu ngi lay sant, ñu ngi sant di la ñaanal. Noonu ñu sant it ñi fi teew ñëpp ñëpp ñëpp, di jël sant parti politique bi ñu bokk di ko teg ci loxo président Birame Souleye, muy premier vice président du parti. Ndax bi màggal gi tàmbalee ba léegi ñi ngi déggante, ñi ngi jokkoo. Ca CRD ba sax ci lañ tàmbalee, ndax lépp loo xamante ni demandé woon nañ ko Senelec avant mu fay jóge, joxoon nañ ndigal directeur général Senelec. Jàpp naa ne dëkk bi ku fi ñëw, même boo gëmmee it, di nga gis jëfi président Birame Souleye Diop en tant que ministre de l'énergie. Kon moom bàyyiwul ba jógee fa mu nekkoon door a jàpp dëkk bi. Avant muy nekk fa mu nekkoon ci la ko jàpp, bi mu fa nekkee mu continuer di ko jàpp, bi mu fi jógee it mu continuer di jàpp dëkk bi. Loolu nag thème bi ñu doon traité léegi, moom bu fi toogee du seene wu bu ñu wax ngor. Am na ñoo xam ne boo leen invité ñu ne ngor la ñuy waxtaane duñ ñëw, mais Birame Souleye moom bu ñu nee ngor la ñuy waxtaane, bu ñëwee bu toogee it du gis boppam ci thème bi. Kon ñu ngi lay sant, monsieur le ministre Birame Souleye, cant boo xamante ni man maa yor kàddu bi sax di ko wax, waaye képp koo xamante ni taalibe Serigne Touba bu yëkkatee kàddu mën na laa sant ci jëf ji nga jëfal Serigne Touba. Ndax ni ma koy faral di waxee fii, Ñun dañ fay nekk ay jëwriñ, waaye moomuñu dëkk bi. Mbàkke Bari, ku yilif Touba yaa yilif Mbàkke Bari, ndax Mbàkke Bari dëkku Serigne Touba la. Mbàkke Bari Serigne Touba moo ko moom. Serigne Cheikh Jorel mee fa nekk jëwriñ la fi nekk. Waaye tey jii ni sëñ Mountakha yilife Touba, yilife ko Daaru Salaam, yilife ko dëkk Serigne Touba yëpp, noonu la yilife Mbàkke Bari. Ndax démb wax naa ko te dama koy continuer di ko waxaat. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bi mu wootee yoonu murit, mag ñi li gën a siiw nee nañ Mbàkke Kajoor la ko wootee, waaye li tàmbali tërbiyee gi Mbàkke Bawal la. Li ñenn ñi wax ci histoire, ndax histoire dafa bëri ay version, waaye biñ nee dañ koo xatal Mbàkke Bawal, ca la jóge am yéene dem sanc Daaru Salaam. Bi mu sancee Daaru Salaam it, njaboot gi bëri lool. Sëñ Tuubaa fu mu mas a nekk, bu nuroo ne am na lu fa nekk loo xamante ni mi ngi koy yàqal ab yaram ak tërbiyaam, dafay jóge dem sëñ Tuubaa feneen, ndax ak wéet la gënoon taamu. Ca la jóge Daaru Salaam, lam fa amoon ci taalibe am fa ci njaboot, mu jébbal ko rakkam borom gaawaan, jox ko addiya, dem sanc Touba. Bi mu jógee Touba ci la sanc Mbàkke Baari gii. Kon ni ma ko faral di waxe noonu laa koy faral di waxe waat, mooy Serigne Touba dëkk boo dégg dafa yebal ñu sancal ko ko, waaye dañu sanc ko ci turam wala ñu sanc ko ci ndigalam. Waaye ñetti dëkk yii nag ci dundam moom la mas a jóg sancal ko boppam, amoon yéene dëkk fa, dëkkaloon fa ak njabootam gépp, muy Daaru Salaam, muy Touba, muy Mbàkke Baari. Te ñetti dëkk yi bu ci nekk bu jëlul Touba, man nga ne Touba ay nit ñu bëree bëri la joxoon ndigal ñu sancal ko ko. Waaye ñaari dëkk yii li gën a siiw mooy borom Daaru Muxti la yebaloon mu sancal ko ko. Mbàkke Baari gi borom Daaru Muxti moo ko sancaloon Serigne Touba. Li gën a wér ci histoire sax, bi mu koy sanc si, borom Daaru dafa jaawale woon dëkk bi, ndax wellu mbell génn escale di ko sanc, jàpp ne mooy fa Sëñ Touba waxoon. Ndax Sëñ Touba dana koon boo xëyee Touba na nga dox jëm penku sow bi, mooy ci Jolof, boo doxee ñaari jéego nangami jéego foofu mooy dëkk bi. Borom Daaru bi ñëwee ba wellu mbell mu jàpp ne foofu la ko Sëñ Touba waxoon. Moom ngay dégg sëñ Moussa Ka naan mu romb gor ba góor gu yàlla yee la. Kon jàpp naa ne fii sëñ Abdou bu fi teewee du asaar pour mu teewal fi, ndax waajur moom bàyyi see xarit di sunu maam bu doon dund heure bi fii am na kër borom Daaru Muxti. Ndax màggalu Mbaari Mbàkke Baari musul jot te yëgul délégation bu takku ñu ñëw ànd ko sëñ Cheikh Jorel. Xamoon nañ cofeel bu am ci Mbàkke Baari, loolu nag du asaar, ndax Mbàkke Baari de dëkkub Serigne Touba, waaye nag kenn ëpp ab cër maam Cerno Birahim. Li may faral di wax sax di xaajale Serigne Touba ak Cerno mooy ñàkk xam histoire, ndax lenn lañ.
Dëgg la.
Kon jàpp naa ne sëñ Abdou ñu ngi lay sant di la gërëm, di sant mboolem ko fi teew, ndax bisub Serigne Touba la. Bisub Serigne Touba nag boo wootee ñëpp wuy si la, doo am lu dul sant ñëpp gërëm ñëpp. Sëñ Touba lépp lu mu doon wut fii la ko amee Mbàkke Baari.
Dëgg la.
Alaaj Baara moo ko loolu, sëñ Touba lépp lu mu bëggoon ci àddunaam di ko wut fii la ko amee.
Wallaahi.
Bi mu génnee ci jàkka ji taxaw fii ci buntu guy gii, jël loxo ndeyjooram teg ci loxo Cheikh Mamadou Moustapha, jël loxo càmmoñam teg ci loxo Cheikh Mamadou Fadal, daane dénk naa leen yàlla ak yonent bi ak seen baay Cerno. Loolu la wax, ku naqare nag bay ba nga dee, ndax loolu la sëñ Tuubaa waxee woon. Dénk naa leen yàlla ak yonent bi ak seen baay Cerno.
Mooy dëgg.
Même bu sëñ Tuubaa waxutoon loolu it, njaboot gi maam Cerno leen dénkoon.
Dëgg la Mbàkke.
Bi Cheikh Mamadou Fadal ak Cheikh Mamadou Moustapha mel na luy waaj a jaaxle, Cheikh Mamadou Fadal nee na fii leen sëñ Tuubaa njëkk a wane jumaay Tuubaa, ndax def na Cheikh Mamadou Moustapha ak Cheikh Mamadou Fadal, yéen ñaar la ma bëgg Tuubaa yéen a ma koy liggéeyal. Daan ne Cheikh Mamadou Fadal xoolal ci sa caab, xoolal ci sa ndeyjoor. Nee na mu xool ci ndeyjooram mu gis jumaay Tuubaa, mu ne ko bu eggee nee lay mel. Sëñ Fall nee na fii la ma sëñ Tuubaa njëkk a wane jumaay Tuubaa. Kon Mbàkke Baari du dëkk boo xamante ni ku fi bëgg a ñëw ñëw fi. Dëkk la boo xamante sëñ Tuubaa moo la fi woo. Kon nii président Ousmane Sonko def dëkk bi, nga xam ne ku fi ñëw sa xol dina sedd. Loolu xalaa kulli alim sëñ Tuubaa dina seral xolam.
Barke Xaadim Rasuul.
Mbàkke Baari ñu ko président Ousmane Sonko def, jaarale ko ci président El Malick Ndiaye mi nekkoon ministre infrastructure, jaarale ko ci ministre Birame Souleye Diop, ndax bi tali eggee gis ngeen dëkk bi ku fi jaar doone fan mooy Mbàkke Baari, ndax ak leeraay. Nii ngeen leeral dëkk bi, yànjale ko dëkk bi, mu neex leen mu naqari leen, sëñ Tuubaa dee leen ko fay.
Dëgg la.
Loolu amu ci lu ma ci sikk sàkk, ndax sëñ Tuubaa bi muy wax xusuuri xalaat ci asiiru fii moo taxoon mu koy wax. Taal nañ samay kër, tasaare sama njaboot, te dara tegalu ma ko liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mbàkke Baari moo taxoon mu di ko wax, feneen taxul mu di ko wax, ndax fii la génne avant muy egg jeewal ñu taal kër gi. Mbàkke Baari mooy dëkk boo xamante ni raaf na lu ma 100 at ñu door koo dekkilaat, ndax 1895 la dëkk bi raaf ñu taal ko, ba 1963 bi Cheikh Mamadou Fadal di inauguré jumaay Tuubaa ci la sañcaan Mbàkke Baari Jolof. Kon képp koo xamante ni bu ñuy génn sëñ Tuubaa boo ko fekk woon pare woon nga pour ànd ak sëñ Tuubaa.
Ñu def nii dëkk bi neexu la, yow sa bëgg Sëñ Tuubaa war nga ko xoolaat. Dëkk bi nii ñu ko def nii, képp kum neexut boo ne bëgg nga Sëñ Tuubaa waxu dëgg. Ndax dëkk bi nii ñu ko def, defaluñ ko sëñ Cheikh Joreel, defaluñ ko Cheikh Coro, defaluñ ko sëñ Elaaji, sëñ Tuubaa lañ ko defal. Kon yow nan nga naan bëgg nga sëñ Tuubaa? Sëñ Tuubaa ne ci asiru tasaare nañ sama njaboot, génne ma sama dëkk. Ministre sëñ Tuubaa ñoo def nii dëkk bi, yow moo lay naqari, yow war ngaa xoolaat sa bopp.
Dëgg la.
Te ñooñu di ko wax 90% ci ñoom am na dëkk yoo xam ne tëli nañ ko def fa lañ fa war a def, te amul benn histoire yoonu murit te kaasuñ.
Dëgg la.
Kon li ma waxoon laay waxaat, mooy maa ngi sàkku ci ministre de la culture. Xaw ma kan moo ko yor, ndax ministre yu bees xaw ma leen, waaye mu def patrimoine national Mbacke Bari, ndax loolu dafa jot.
Dëgg la.
Ndax Mbacke Bari patrimoine national la.
Dëgg la.
Ndax def nañ fu gën a yées patrimoine national ci Mbacke Bari. Ndax kenn mënul wax histoire yoonu murit te doo ci dugal Mbacke Bari. Kenn mënul wax histoire Sëñ Tuubaa te doo ci dugal Mbacke Bari. Màggalu Tuubaa rek lañ gis muy am. Dégg nga sëñ Abdou nee na bàyyi Seex Abdou nee na fii la lépp doore.
Dëgg la.
Benn événement lañ gis muy am te amewul fan ko defee woon, muy màggal Tuubaa. Màggal Tuubaa bu ñu ko doon def di ko def fi amee woon, fii lañ koy defee. Ndax Cheikh Mamadou Fadal bi mu koy woote wa ilaa sëñ Tuubaa bi mu koy santaane, sëñ Moulay Bousso jox ko fa am xar. Li mu waxoon mooy nañ ma santale Yàlla bis bi nga xamante ni moom lay dem ci géej gi. Bis bi muy dem ci géej gi nag, jàpp naa ne Mbàkke Bari la tàmbale woon. Wa ilaa dinañ créé beneen Mbàkke Bari yóbbu fa ne fa la sëñ Tuubaa départ woon, waaye yaakaar naa fii nag la sëñ Tuubaa départ woon. Kon ñi ngi sant état Sénégal, ndax fii dañoo réparer injustice bu fi amoon. Ndax 2023 booba ministre Birame Souleye mii moo nekkoon suñu président groupe parlementaire, ci laa taxawee assemblée nationale ne Samba Ndiobène Ka nii ngay def dëkk yi ci Jolof di ko tëli fu ci nekk nga tëli ko ba tëli ak waragam, tëb gi nga tëb Mbàkke Bari soo position ci politique rek moo ko waral. Waaye dama naan alhamdulilah, ndax Mbàkke Bari ko amul tawfeex doo ko def dara, te bis dina ñëw boo fa ñëwee di nga am kersa. At lañ ci teg El Malick Ndiaye déwuma bureau, woowu ma ko téléphone, sëñ Cheikh Jorel woowu ko téléphone, kenn woowu ko. Moo jekk-jekk woo sëñ Cheikh Jorel ne ko dama bëgg réparer injustice bi ñu tegoon Mbàkke Bari. Avant ñuy tëli Mbàkke Bari, dëkk boo dem ci Jolof ñu koy wooyee dëkku diine, bu eggee di nga fekk ñu tëli ko ba tëli ay wanagam. Mbàkke Bari rek lañ ci tegoon ngir Cheikh Thioro fi la dëkkoon, day am nekk Ousmane Sonko. Kon jàpp naa ne loolu dafa mat di leeral, dafa mat di préciser. Mbàkke Bari privilégié wuñ ko ci dara. Ak yelleef yi ñu ko xañoon ci Sénégal, moom la ko président Ousmane Sonko delloowaat, moom la ko ministre Birame Souleye Diop delloowaat, moom la ko ministre El Malick Ndiaye delloowaat. Kon ñu ngi leen ci sant, di leen ci gërëm. Te noonu la leen Cheikh Mamadou Mountakha sant woon, ndax président Ousmane Sonko bi mu fa demee bi màggalu Mbàkke Bari jàll, dane ko sëñ Mountakha moo ko wax, maa fekk mu ne ko noonu nga def Mbàkke Bari da nga xam ne xolu murid yëpp nga ci seral. Kon lu xolub sëñ Mountakha sedd, ku ci soxal naqar yi sama yoon newu ci. Te sëñ Mountakha li xolam sedd, xolu sëñ Tuubaa sedd na ci.
Dëgg la.
Ndax fii bu sëñ Tuubaa dellu si doon jamono, buñ ko fi indiwaatee dina xam ne la Cheikh Mamadou Fadal waxoon sëñ Cheikh Thioro bi mu ko fi yebal, ne ko dama bëgg nga dem fa te liggéeyal fa sëñ Tuubaa sa baay, lépp lu am Tuubaa dina fa am ba mu des sëñ Tuubaa mu fi tëdd. Loolu la ko waxoon, lépp lu am Tuubaa dina am Mbàkke Bari ba mu des sëñ Tuubaa mu fi tëdd. Kon loolu kum jaaree ci say loxo nga def ci dara, war ngaa sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Kon loolu lañu leen sant, di gërëm kilifa diine yi fi teew yépp, te xam ne woote ñu wuy si la yombul. Képp ku ñëw wala ku amoon yéene ñëw, sant nañ la bu baax a baax a baax, gërëm nañ la. Ñi fi teew ñëpp, ku ci nekk mën naa jaar sa tur, ku ci nekk la nga ci def ci bis bi xam naa ko, yëg naa ko, ndax bis bu melee nii nit ñi rek moo tax mel nii. Kon li may faral di wax, man aw mu fayu nit ñi, surtout nag ñi nga xamante ni man ak ñoom ñoo bokk di yëngu ci parti Pastef, ndax yaakaar naa Pastef lii bu passé Ousmane Sonko ñu ko fi mën a dajale bëriwul. Kon nag nit ñi ñoom laa amul seen fay, kon Yàlla mi am seen fay laa leen bàyyee mu fay leen seen bopp.
Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.